Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV, moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. قراءة القرآن أمن من لعين ومن شقاوة ومن مكر المعين. ربح عبد يقرأ القرآن وللجنان لا يرى ظمآنا. إن تلاوة الكتاب ملك وهو لمن يبغي النجاة فلك. وجوه قارئ الكتاب ناظرة يوم الجزاء للجميل ناظرة. ربح الذي يتلو الكتاب ربح من يدوم سعادة مع الأمن. بركة القرآن فاقت ظنا قارئه يفوز حيث عنا.
Mbokk yi tedd yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bu ngeen gisee sunu jotaay bu tedd bii ak ni mu demee, da ngeen ci xamee ne am na woote bu màgg bu tedd boo xam ne moo dëgmal si. Ndax ni ñu gisee njabootu Cheikh Abibullahi Mbacke gi imaam, ñi ci ëpp ñi ngi teew ci jotaay bi, rawat na ñi nga xam ne ñoo jiite daara yi, ci njiital Cheikh Mouhamadou Bassirou Mbacke Habib mi nga xam ne mooy jëwriñu daara ji ci nekk Cheikh Habibou ak ba ci gannaaw Cheikh Habibou it njaboot gépp doyloo ko, teg ko ci kanam njaboot gi muy jëwriñu daara ji, ak ci kilifteefu Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke mi nga xam ne moom it moo jiite jàngu bu mag bi nga xam ne moo ne ci biir daara ji, ak seen rakk yu tedd yu baax yi ñu àndal ñëpp. Loolu bu ngeen ko gisee rek tey daal di tegtale woote bu mag bu tedd boo xam ne daara ji ak ñi séq daara ji yàgg nañ ko amal ngir di ko amal ci daara yi Cheikh Abibullahi Mbacke imaam, ngir lan? Di ko wooteel bis boo xam ne lañ ci jublu mooy yéene yi nga xam ne bokki jullit yi ak bokki taalibe yi am nañ ko ci bëgg a taxawu daara ji, bëgg a fexe ba liggéey bii Cheikh Abibullahi Mbacke yoroon te mu def ca la man lépp, jeexal ci ak dundam ba wuy ji boroomam, ñoom ñi itam di njaboot gi ñu fas yéene taxaw di ko ci wuutu. Loolee ñu bëgg yéene yi nga xam ne bokki jullit ak bokki taalibe yi, rawat na ñu jaaroon ci daara yi, am nañ ko ci, ñu di ko defal bis boo xam ne saa yu ñëwee ku ci ne la nga man ci sa man-man nga dajale ko indi ko, ñu jël ko def ko ci biir daara yooyu. Jotaay bi nag ni nga xam ne lañ bëgg mu demee ni mooy danañ jox kàddu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mansour mu wax ci turu daayira bi nga xam ne moo lënkale daayira bu mag bi fi newoon te Serigne Mamor Say ak Serigne Ndiouga Sylla rahmatullahi alayhi ak Cheikh Abibullahi Sakho jiite woon ko ak ñi leen ci daan jàppale, ak daayira bi ñu doon wax Atulaabu Fawzi Asim, te ñu demoon ba gis ne ñaari daayira ñoo bokk fu ñu jëm, ñu mujj boole ko muy benn daayira, muy daayiratu Tulaabu Fawzi Xudaamu Diine Islam wa Tulaabu Fawzi Asim. Serigne Cheikh Mbacke Mansour mooy jël kaddu ci seen tur. Bu noppee danañ jox kaddu kii di wax ak yéen muy Amdi Moustapha Diop, mooy mu wax ci turu daara ji ak li ci aju ak mboolem jàngalkat alxuraan yi. Bu noppee danañ jox kaddu Serigne Maam Thierno Dia, di kenn ci wayjuru ndong yi, di kenn ci ñi nga xam ne it ci waa daara ji la bokk, mu wax ci turu wayjur yi. Bu noppee ñu jox kaddu gi Serigne kaddu njaboot gi ci turu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Habibou, mu wax ci seen tur, ci seen ndigal. Bu ko defee ñooñu foofu la ñu yemale kaddu yi. Ñu xam ne kon li ko tax a jóg mooy bis boobu yi nga xam ne daana am ci gannaaw tabaski gi, fukki ñetteelu fan gannaaw tabaski, muy 13 fan ci weer wi. Kon dañu daal di jox kaddu gi Serigne Cheikh Mbacke Mansour ngir mu wax ci turu daayira boobu ñu tudd léegi.
Ñun nag sunuy kàddu day doon soññee boo xam ni ak woote boo xam ni day jëm ci mbooloo mi nga xam ni mas nañoo jaar ci daara Serigne Habibou yi ak ci daara ju mën a doon ci gox yi. Suñu woote foofu lay jëm, muy mbooloo mi nga xam ni moo fi njëkk a sasu di xuddaamu diinil islaam. Ñoom Serigne Mamor Say yore woon ko, doon ko taxawu, doon ko doxal, ak Serigne Habibou Sakho ak ñañ ko àndaloon ñëpp. Mboolem ñi nga xam ne daan nañ leen ci soññi, daan dem ci ñoom di leen woo ci liggéey bi alxuraan boobu, ñoo ngi leen di woo ci bis boobu nga xam ni moom la ñuy defal daara ji, muy bisub alxuraan, te du ko amele ci daara yi Daaru Xuddoos ji.
Di ci woo tamit mbooloo mi nga xam ni mooy Tullaabul Fawsil Azim, di mbooloo mi mujje sosu, nga xam ne bis bii ñoo ko sosoon ci nekkuk sëriñ bi, daan ko taxawee ba ci jamono yii ñu nekk. Kon day mel ni bu ma waxee ñaari mbooloo yooyu, bàyyiwuma menn mbooloo. Ñoo ngi leen di jaajëfal ci liñ weesu lépp ci ay jéego, muy jéego yu rafet, di jéego yu baax. Ñoo ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax. Waaye nag ñoo ngi leen di soññ tamit ci li nga xam ne moo nekk ca suñ kanam, muy liggéeyub alxuraan. Ndax alxuraan moom, ku ne xam na ni jamono bu ne rek dana am lum aajowoo ak lum soxlawoo ci ay taxawaay yu biir ak biti. Loola nag mbooloo mi rek ñoo ci mën a taxaw. Kon ñoo ngi ciy soññi mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi njëkkoon a jaar ci génération yu njëkk ya ba ci sun jamono yi ñu fi nekk, bàyyiwuñ kenn. Di leen soññ ci addiye yi nga xam ni baaxoon nañ ko cee def. Koo ci xam ni sa borom dogal na joxe nga sa addiya, ñu di la ci jaajëfal. Mboolem ñi nga xam ne tamit joxeeguñ ko, ñoo ngi leen ciy soññ ñoom ñëpp daal ñu jéem koo matal. Bis ba nag, nañ ko waxee, 13 fan lay doon ci weeru tabaski wi, buñ tabaskee ba teg ci 3 fan. Noo ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi.
Ñu ngi woo mboolem jullit ñi ak taalibe yi ak xarit yi ak am di jàmm yi, rawatina jàngalekati alxuraan yi, rawatina ñi nga xam ne daara mooy seen alal, muy ñi nga xam ne dañoo def daara muy seenu moomeel, seen njaboot di jaar ci daara yi, ñoom itam ñu wéy di taxaw daara yi. Ñi ngi leen di woo ci bis bii nga xam ne njaboot Cheikh Abibulahi Mbàkke ñoo ko ànd ak ñi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji ñëpp di ko taxawu ngir di ko taxawoo daara ji. Bis bi nag mi ngi war a doon 13 fan ci weeru tabaski. Bu Yàlla dogalee weer wi teru alxames, bis ba talaata ja topp ci tabaski gi lay doon. Bu fekkente ne dafa teru ajjuma, àllarba ji topp ci tabaski gi lay doon. Kon bis boobu ñu ngi koy xamle te di ci woo jullit ñëpp, di ci woo xarit yeeg am di jàmm yëpp. Tey xamle it ne bis bi li ko tax a jóg mooy am yéeney wuur Sëriñ Habibu ci liggéeyam bu tedd bii, te yéene jëm ci amoon ci taxawu ko, taxawu daara ji, taxawu ñi ne ci biir daara ji, taxawu njàng mi, ba lépp loo xam ne daara ji aajo woon na ko, moo xam ay dëkkuwaay la, moo xam ay jàngukaay la, moo xam ab dund la, moo xam entretien daara ji la, loola ñu fexe ba dara du ci manqué, dara du sooxe. Ñi nga xam ne ñoo ne ci biir daara ji day jàmbaar lislaam yoo xam ne ñoo yore liggéey bi, ñi julli ñi itam am yéene yi di taxani di leen indil ba liggéey bi di jëm ci kanam. Kon loolu ñu bàyyi ko ci xel bu baax a baax, xam ne woote la boo xam ne dañ cee bëgg a dajale daara ji ay ndimbal ngir liggéey boobu gën a jëm ci kanam. Te it jamono yi ñu toll daara ji aajo woon na ko lool, aajo woon na ko lool. Bis bi itam, programme ba niñ ko tërale mooy fas nañ yéene incha allahu 10 heures lu ca topp danañ tàmbali liggéey bi. Danañ tàmbali liggéey bi ndax xam ngeen ne ci nawet lañ nekk, te it dañoo am yéene yi ci programme bi lépp du weesu diggante 10 heures jooju ak tisbaar. Am nañ yéene daal fu ñu sëlmee tisbaar yeewi mbooloo mi. Kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel, xam ne teel a ñëw mooy tax nga fekkee waxtaan wa. Fas nañ yéene 10 heures lu ci topp rek des na ko tàmbali. Danañ fa def conférence boo xam ne bu am solo lay doon ci lu jëm ci daara ji ak lu koy gën a jëme kanam. Ñu tànn ca mbokkum daara mu baax di Sëriñ Maxtaar Kebe, nga xam ne moo ko war a amal, ak boroomi xam-xam yu takk yoo xam danañ ci ànd ak moom ci liggéey boobu. Dana amit ay kaddu yoo xam ne gannaaw bu conférence bi jeexee dana fa jàll, lu mel ne kaddu wajur ndongo yi, lu mel ne kaddu daara ji, lu mel ne kaddu daayira bi ak kilifa yi nga xam ne ñoo fa teew. Kon loolu mooy woote bi. Ñi ngi sant nag mbooloo mi bu baax a baax, seeni taxawaay yi nga xam ne am nañ ko ci kër gi, ak safoo gi nga xam ne safoo nañ kër gi, ak it bàyyi xel gi nga xam ne bàyyi nañ ko daara ji ci li weesu. Waaye di leen soññ bu baax a baax, di leen xam ne liggéey bu lislaam la boo xam ne ñoo ko bokk, te it liñ ci yéene suñu bopp rek moom lañ leen ci yéene. Moo tax waxtu wu nekk duñ dañ ci fas yéene di ko ànd ak yéen. Kon woote baa ngi noonu, ñu ngi ciy séntu ñëpp, di sàkku it ci képp koo xam ne dégg nga woote bi itam, nga xam ne ndaw nga ci daara ji, nga fas yéene jottali ko sa morom, fexe ba itam ñu waajal ko bu baax a baax a baax. Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu fekk ko ak jàmm, te lañ ca séntu ñu am ca tawfeex ju kawe seen njort. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu wax loo ma nag ci kàddu jàngallukat bi, mu doon kàddu gu jafee waxe te neex a jëfe. Sëñ boobu ma tudd léegi, moom jëf ca lu rëy rëy rëy. Yàlla nañ ko Yàlla dolli leeram te fay ko jëfam te fulal ko ko.
Kilifa yi nag di yàgg séq ak waajur yi, ndax ñoo leen di ca jamonoy Cheikh Abibullahi ba léegi, gone yi fii ñëw yëpp ci ay kër la ñuy bàyyi koo. Kër yooyee ñu bàyyi koo, bu ñu fa delloo dañuy gis ni liggéey nañ ca liggéey bu rëy rëy rëy. Muy man mii, muy sama moroom, képp ku fi ñëwul woon ak njabootam, njaboot googee bokk na ci tànneef yi fa mu delluwaat. Te loolu mooy li nga xam ni liggéeyu Cheikh Abibullahi lenn la ca loola, ci tawfeexi Cheikh Abibullahi. Kon daara ji, waajur yi nga xam ni nañ war a ŋàbbe daara, ŋàbbe nañ ko ko nam gën a rafete. Sëriñ si ñi ngi rafetlu ni nga xamee ni ni lañ ko ŋàbbe, waaye nag bëgg nañu ñu gën a laxasaayu te xam ni ñooy seeni àndandoo, ndax ñoo amee donga bi, ñu ànd séq donga bi di ko dimbali. Ndax sëriñ bi bu bëggee dimbali donga bi ngir waajal ko, jàngal ko ba mu mat sëkk ci diineem, ci ngoram, ci taalubeem, ci lépp li Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ni mooy borom dëkk bi soxla ci dëkk bi, faw waajur wi da ciy jàpp jàppin wu mat sëkk. Kon waajur yi fuñ mën a ne ak ñuñ mën a doon ak képp koo xamante ni bëgg nga lu baax, jàppal ni waajur nga ci daara ji, ndax daara la joo xamante ni nii ma ko waxe, ñetti nit, nit bu waajalee ñett ci maas, kon daaraam daara la joo xamante ni ñëpp fa nekk, te moom waajuru ñëpp la. Ndax li yaaram yi naan: "Man allamaka harfan waahidan mimma taxtaaju fi diin, fa huwa abuka fi diin." Kon Cheikh Abibullahi bàyyi ñëpp la ci diine. Kon ñi ngi woo waajur yëpp ñu gën a laxasaayu. Lëg ku ne xam na fa waajur war a féete daara, ñu ànd féete fa, liggéey bi mën a mat. Fa lillaahi alhamdu wa sukru.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi nuyoo ci turu sunuy kilifa, di turu njabootu Sëriñ Habibu, ca bopp ba Sëriñ Mouhamadul Bachir moom Sëriñ Abdul Majid, Sëriñ Seexuna ak mboolem seen rakk. Di yëkkati kàddu ci ndigalul sunu kilifa yi, Cheikh Mouhamadou Lamine ak Sëriñ Mouhamadul Bachir mi nga xam ne mooy jëwriñu daara yi Sëriñ Habibu. Di ko def ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa, ak ci kilifteefu Sëriñ Moustapha mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Mbàkke Kajoor. Nuy nuyu bokk yëpp, di sant bokk yëpp, di fàttali ak ay yëgle ak soññee ci bis boo xam ne baaxoos na koo amal ci waxtu wii, muy bis boo xam ne ñi jaaroon ci daara Sëriñ Habibu, di mag ñi ak ndaw ñi, ñoo ànd lëkkaloo def ko bisub delloo njukkal Sëriñ Habibu, di bisub fàttaliku, di bisub ñaan, waaye di bisub soññee ci daara ji. Bis boobu moo nu fi tax a dajawaat tey jii, di ko yëgal bokk yi, di leen ko fàttali, di leen ci soññi, di sant waa daayira bu baax a baax, muy mag ñi ak ndaw ñi, ci turu kilifa yi. Waaye nag di ci woo mboolem ñi ñu bokkal diine lislaam jëpp rek, ndax Sëriñ Habibu moom lislaam bépp la fi nekkaloon. Waaye di ci woo nag ñi ñu bokkal mboolem yoonu murit, di woo mboolem koo xam ne mas ngaa jaar ci daara ji, wala ñu jaaral la fi, wala nga mas fee jaarale sa kenn, koo mën a doon ak foo mën a ne, ñu ngi lay yëgal bis bi te di la ci woo. Loolu nag yaakaar naa ñi ciy mucc dana néew. Di ko defit ci woote boobu ak ñi nga xam ne ñooy kilifay daara ji ak ñi fi jaaroon, ki nga xam ne tey moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa di Cheikh Mamadul Muntaxa. Jàpp nañ ne ci ñi fi jaaroon ci daara Sëriñ Habibu ci jamono ji, bu dee ci ay ata, jàpp nañ ne ci ñi ko ci ëppale lay bokk, bu ko ci ëppale wut. Waaye ku ko ci mën a ëppale it mu yilif la, ndax moo yilif yoon wépp. Kon luñ ciy def ci daara ji, ci moom lañ koy defal, kon moom lañ ciy jiital ci lépp. Waaye naka noonu nag kilifa yi topp ci ginnaawam yëpp di njaboot Sëriñ Tuubaa te mas fee jaar ci daara ji, ñu ngi leen di yëgal bis bi te di leen ko fàttali te ciy sàkku seenu teewaay. Te it te xam ne bis la boo xam ne bisu fàttali ko, bisu ñaan la, waaye bis la it boo xam ne ñi jaaroon ci daara ji dañ ciy dajale loo xamante ne ay hadiya la, di ko jëmewaat ci liggéeyi daara ji. Loolu nag def nañ ci lu am solo ci at yi ñu génn yëpp. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di leen ci soññ, Ci itam ñi nga xamante ne ñoo maasee ak ñoom ci jamono yi toll ci ñoom it di ci ay jàmbaar ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi, ñu ngi leen ci sant te di leen ci soññ ñoom ñëpp, ñu fexe ba barkeelu yooyu nga xam ne baaxoon nañ ko joxe, ñu xam ne lu mënta ñàkk la ci képp koo xamante ne bëgg ngaa delloo njukkal ka la defal la nga mënta ñàkk. Kon ñu bàyyi ko xel te gën koo fullaal te def ci itte, te xam ne kat daara ji moom ki ko taxawaloon mosu cee laaj kenn lenn, da cee nekkoon te Yàlla rek tax, ba lu ko ci fekk fekk ko ci. Njabootam gi nga xam ne ñoom la fi bàyyi, te itam ñi kilifa yi ci kanam fab Sëriñ Basiiru mi def ko muy seen jëwriñ, na ko sëñ bi bu defee woon, mu yor daara ji, moom itam doxin woowu rek la ciy dox mook njaboot gépp, mooy mosu laajuñ ci kenn lenn, lu ci waaye def yaa ko def sa coobareel bopp. Waaye nag ñu xam ne man xamila saalihan fa li nafsihi, lu ci waaye def sa bopp rek nga ko defal, kenn defalul kenn. Kon ab denc rek lay doon boo xam ne kenn ku ne loo ci def su ëllëgee suñu borom dana la ko fay, Yàlla na la ko fay te fulal la ko. Kon ñu xam ne def ci daara lu ëpp njariñ dundal yoon, def ci daara amut, amul, amul lenn lu ko ëpp njariñ ci kaw suuf, ndax alali àddina lu mu bari bari moom da ngay dem bàyyi ko fi rek, te loo ci jëfutoon ci aw yiw soo demee doo ko fa fekk. Te it mënee su cee jëfal lenn lenn lu gënal suñu borom def ko ci Alxuraan. Kon ñu ngi ci soññ ñëpp, di ko fàttali ñëpp ci ñu gën koo bàyyi xel baax a baax a baax. Bis bi nag, niñ ko waxee, 13 fan lay doon ci weeru Tabaski, ñu koy amale ci daara yi Daaru Xudoos ji. Ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ ñenn, di soññ ñëpp ñi nga xam ne ñoo ko daan taxawu ak ñi ko daan taxawal. Ñëpp ñu ngi leen soññ ci liggéey ba nam daan mel, ñu fexe ba mu kawe ko. Yàlla na nu ci Yàlla defal ndimbal ak tawfeex, nu fekke ko, tàbbi ci ceeg bisimilah maanaam génn ci alhamdulilah rabbil alamin, te daje ceeg ngërëmu sëriñ bi. Jërë ngeen jëf, aleykum salaam wa rahmatullah.
ربح الذي يتلوك يا قرآن، ربح فتى يغبطه الأقران. من بك لا زغافه الشيطان، وسره الموضع والأوطان. من بك لا سخافه الشيطان، وسره الموضع والأوطان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV. Moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.